Yëpp yëpp sama gars, Hip Hop Awards 2020, deuxième édition, Cypher number 2. Ni fi am ay boy yu mën rap, boy yu tàng jër. Ni fi am Kaana P Pabzo, ni fi am Adams 224, ni fi am Wiz Tupac, ni fi am Hercule Sadik, ni fi am Capitaine MZ ak Bis Boy Crew. Sama gars, yéenay gisé nag roi ñu teg ko.
Victim Music.
Caa la ma dëkk tëll rek sa MC rëpp rëpp caa am na rap MC bu fësee su laaj dangay laaj boy maa ngi biir caare 44 raba gare 4 4 sa MC xew ni iPhone 4 boy bu dëgg sama desert face ay what the fuck maay canopy dooma teeni karapit dama gaaw si bit ba gaay yi fag ma boy rapido kon rap do star la bañ koy fag benn Davido.
Yeah, gesooy tax ma gis la ndax si ginnaaw laa leen fàtte. Ok rek ñëpp dee boy comme si làmmiñ bi am tooke jobay fay ma teg lu kawe ragal féete boy di xañ sigil ndi gaale laa leen ameel ndax dañ ma coob rek fande dundu ma seen taxi ndax seen rimi daa périmé soo yi nge boy daa la commande ndax seen xalaat laa confisqué rappeur yëpp a juddu dellu boy ni wasin ci armel amoo place ci kaw nekkal ci su boy ni sa mel.
May rap si 224, may rap ba tepp sa R4 ay 224 door fayu dëgg dëgg damay rekkat pa ne ma raba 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 gaare 4 4 ma jàpp MC rek juutal boy di leen 4 4. Am naa gala, am naa talent, foog sa gala amoo talent. Real nigga ngay woote mais real fake, real nigga day naas mais real bitch. Seen sero maa koy yëngal tay tay na caara yëkkati loxoom kaw seen rab. Am na ñu fay, am na ñu dul fay. Sa carrière maa ko fay woon nañu la ngeem. Am nañu waxoon du marqué pas soo ma fecc loo sa mère boy si sa gale pa xa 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 reetaan nga may def boy fis maa fi dàkk rap ido bit seedoon na ko.
Cypher, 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 cypher number 2. Wi si kaw bit bi joobu demu du nëbbatu. Tiri lay pass zolone mag ji may yàgga teg no oh shit kii du nag ji may sow rek di teg ngay go rek di get brain free bi may teg si pedde no mi set rap bi gën a nice gis nga booy de li muy teg changer teint de changer flow changer benn de changer glow ha shit ngay dégg rek may teg no buzz bi gën a leer no du buzzu teg no shit hot hot shit buzz bi gën a leer no du buzzu teg no.
Yàkkamti yàqulee mënul jig borom biir bi daw dugg si biir taatu gaynde taxul nga daw ba raw. Bu dee sadik nga may jaayloo ñeme teg ñu kaw mën naa juutu di rab jonkan di rab yow ngay daw dooma raw. Fexee la dëggal sa bopp bu arbitre bi na pip rendi sa rappeur càpp si deret bi bindal ko rip mu ma taxaw na moo jiite gumba na mooy li kaam yi mën naa rab à sonné 5 minutes rak tak léegi ma dibi nit boo ñu songee xeex day ma ne benn nit bu tooñ 10 000 nit rab bu ma damay rime nii lii daa bari kon dimini sa rapport daa xewi kenn déggatu ko booy ni Ribéry Eric Sadik from Royta.
Bañkat laa comme gelawaar sa rapport jobul na delluwaar boo xamoon boy bi doo ko jaay prek soo ma xamul fekk ma kagulaar dama teg nga ni super da nga xew mel ni hyper gaynde gu xiif ci dëgg jat saako bu fees du taxaw avant may rap foog ma matal sama job si kaw si kanam def carrière mënoo leen ma baare même boo leen tegoon barrière yoonu ndaw du gaaw mais siiw du jàmmi borom yenn saa yi dañuy tare si mbir yi ñàkk xorom set bu për day maytu siis bu saf ba di yenu xam na li bopp attan nit nit ay garabam mais ñaata nit ñoo faat bakkan da ngay liggéey si naaj ngir mën a mujjee si ker africain essence fer xeexal suñu der.
Rap baay sama guerre, big baay sama arme man awma takkandeer moo tax doo gis sama sarm dama natt live teggi rap ku tegul fight dooma dab yow amoo xaalis amoo gab ne danga ay boy xamoo gat sama pratique daf leen rom ngeen toog di théorie su ma duloon bind texte yi jànni te dem wëri bokk ak sàcc ay MC yu ko ñenn ñi wéree di sama rap day fees sa bopp te ba ti da koy tawali ki dàq rap boo jub na tey da ngeen bëri tànn ni ceebu mbay samay miyaan ni ko sant may MC yëpp laay com ni penda mbay yàggam ti ngeen trône bi jiitu bay ñëpp toog di feemu sama pig matt yola pikiru sinon paludisme.